Asalaamaaleykum ami chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal li nga xam ne rek moom mooy seen émission bu mag bi lee di seen xalaat. À chaque fois rek mu fi daal dalal koo xam ne kenn dootu ko présenté, maanaam daal à chaque fois ndaanaan lay daal di dalal. Ndiki tey nag ki nga xam ne rek moom la ñu daal dalal suñu plateau di madame Amy Seye, nekk présidente Fiitu Ànd Taxawu Louga et aussi nekk présidente femme leader conseillère départementale, nekk tamit membre coalition Diomaye Président. Moom nag la ñu daal dalal ndiki tey suñu plateau, fas yéene seq ak moom waxtaan gu yaatu lool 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 ci li nga xam ne rek moom mooy doxalinu régime actuel bi. Du ma ci weet benn yoon, dama ci ànd ak Baye Assane Mesere, mu daal di koy jox kàddu gi rek mu daal di ñun tekk ñuy bàyyi xel. Baye Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay te di la siyaare.
Le chroniqueur de tous les temps.
Waaw, loolu di la Yàlla def tous les temps rek. Waaw, chroniqueur baa ngi fi moom, chroniqueur bi moom. Borom xam-xam yi d'accord nañ moom, d'accord nañ. Moo tax ku d'accord rek damay xam ne amoo xam-xam, du ma la ko toppee.
Doo professionnel.
Voilà, doo professionnel, amoo xam-xam, sa gis-gis gàtt na. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax te di siyaare Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, di ko ñaanal bu baax a baax, di siyaare ñi amee initiative bi di El Hadji Sa Ndiogou ak Sohibu, waaye di ko gërëm moom soxna Ami Sey, di ko ndokkeel bu baax a baax si wuy si gi nga xamante ni wuy si nañ ko si plateau bu mag bii. Ñu fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu, ndax moom nee naa la jigéen ju man góor la.
Dëgg la.
Tey di jàmbaar lool, boot ay raison yu baree baree bari, taxawaayam si réew mi di taxawaay bu rëy rëy rëy. Wax dëgg Yàlla, kooku lañ am tey jii, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatu. Ñu ngi koy siyaare, di siyaare bu baax it maam Paate, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, di siyaare sëriñu projet bi Cheikh Abdou Mbacke.
Macha Allah.
Di ndokkeel ñi nga xamante ni ñu ngi si commentaire yi ak ñi ñuy bàyyi xel ñëpp.
Voilà, merci beaucoup Assane, di la jaajëfal bu baax a baax. Madame Amy Seye, ñu ngi lay nuyu, mu bàyyi la nga daal di nuyu teek suñu mbokk internet yi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñuy sant Seexul Xaddim bu wér a wér. Maa ngi sant waa télévision bi ak équipe fi nekk yépp, di jiital ci télévision bi ñaan gi sa ak cant gi Sanjoogu Soyibu Baye Assane, sama rak, sama lépp sax, macha Allah, Ndeya. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci invitation bi, ndax c'était pas évident. Parce que nag vraiment ñun dañoo nekk ay leader local. Kon bu may ñëw au débat public rek, ça se voit que ne am nañ fu ñu jaar. Ñuy remercier ci côté boobu Maam Pathé Mbaye. Di ñaanal suñu sëriñ bi Cheikh Abdou Mbacké, sëriñu Pros, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Di remercier toute la coalition Diomaye Président à Louga, les leaders yi fa nekk yëpp ak le mouvement Fatal bi nga xam ne laa jiite. Muy fiitu ànd taxawu Louga taxaw daan. Di nuyu tamit les femmes leaders, di nuyu le conseil départemental bi ma bokk, di nuyu tamit la coalition Diomaye Président, leader bi ñu fa nekk ñëpp, leen ziar.
Voilà, merci beaucoup, ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni mu ko daal di waxee rek, ñu koy remercier ci ni nga xam ne rek noonu la daal di bàyyi yitteem yëpp, ñëw rek daal di répondre li nga xam ne rek moom mooy bi invitation. Di jaajëfalaale ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Tantôt maa ngi lay dégg say biir wax nga ne fiitu ànd taxawu Louga. Louga jamono ji dafa soxla koo taxaw wala? Te seen maire Moustapha Diop mi ngi def liggéey bu am solo.
Waaw, Moustapha Diop mi ngi Louga, c'est le maire de la ville de Louga, le magistrat de la ville, un ministre maire. Mais bu gisee ñaan fiitu ànd taxawu Louga, dafa nekk mouvement politique bu ma piloté en 2021. Bi ma jiitee femme leader yi, ñu nekk mouvement apolitique. Ñu nekk différentes entités, différentes, ku ci nekk am foo féete. Ma jiite leen depuis 5 ans. Ma xalaat ne développement ak politique ñoo ànd. Mais pour bañ a bëre, bañ a yàq seen mouvement, ma jël fiitu ànd taxaw Louga bi, taxawal ko ci biir élection locale. C'était en 2021, élection locale yi, mu nekk mouvement Fatal. Boo gisee ñu ne fiitu ànd taxaw Louga, ci français mooy jonction pour faire servir la cité, ndax dëkk boo ko bëggee taxawal da ngay boole say doole. Mais jigéen du fitu, dama ne fiitu takku ba dëgër. Taxaw ba pare daan. Loolu mooy fu mouvement bi ma taxawal ko en 2021, lancé mouvement bi le 11 septembre en 2021. Dem ci élection locale, dugg ci coalition Yewwi Askan Wi. Nekk nag directrice de campagne de la coalition, une première fois à Louga jigéen jiite campagne Yewwi Askan Wi à Louga, avec tous les mouvements, tous les partis politiques. Léegi nag ci côté Abdou Lahad Ndiaye bi nga xam ni moom moo ma jiitoon, def ma ci kanamu coalition bi, une première fois mu jiite coalition Yewwi Askan Wi. Parce que nous étions presque, ëppoon nañ 15 mouvements ak ay partis. Mais bi ñu demee primaire, la parti Pastef tranché, jox Abdou Lahad le candidat à la maire de Louga, ñu jox PUR le candidat départemental Cheikh Tidiane Sarr. Bi ñu waxtaanee, ñu jox ma directrice de campagne, ma jiite campagne bi, doxal ko ci un mois, ñu am 5000 voix. Abdou Lahad démérité wul, Mais Moustapha Diop gagné maire bi, parce que tamit nag Louga dafa am loo xam ne doole doxul jàmm. Dañu amoon ñaari ténor, muy Moustapha ak Mamour, ñuy xëccoo maire bi. Teg fa lu bari. Ñun nag ñu ñëwoon suñu xalaat ak suñu projet, suñu programme. Loolu moo indi fiitu bi dugg ci biir Yewwi Askan Wi. Mais bi paree nag, ñu dem ñu élire ma, jox ma quatre conseillers. Ndax mouvement bi amoon na quatre conseillers, deux communes, deux départements. J'étais placée deuxième ci coalition bi, ci ginnaaw Abdou Lahad. Mu leer ma ni bu coalition bi am demee ma dem, bu ñàkkee ma ñàkk. Mais loolu mooy leader. Boo nee candidat la à la maire de Louga, bu ñu defee coalition nga jiite tamit, ànd ak ki jiite, war nga mën a am courage topp ci ginnaawam ba ëllëg lu mu ñàkk nga am ñàkk, lu mu am nga am ko. Mais def nañ élégance, investir ma deux fois ak département, moom indi conseil départemental. Loolu moo indi coalition FIT, moo indi mouvement FIT.
Mais élection locale yi aussi, maanaam kaddu polémique jugoon na foofu li Yewwi Askan Wi moo gagné Louga, Moustapha Diop gagnéwul, ainsi de suite.
Non, locale yi moom, c'était très clair que Moustapha moo gagné.
Voilà, mais polémique bi kon.
C'était aux élections députés. Législatif la woon.
Législatif, autant pour moi, voilà.
Mais l'élection locale yi moom, Moustapha Habib.
Non, élection locale, élection député yi lañ doon
Député yi moom, c'est que dans le département dafa dañuy investir woon investissement investir boo xam ni baaxul, parce que boo investir benn candidat boo xam ne dans le département il a 2000 voix. Ki nga xam ne moo nekk le chef de région, nekk Louga, chef de région bi war nga mën a investir foofu kenn, mais dañuy jël des deux candidats yóbbu leen dans le département, te loolu Khalifa moo ko def, mu jël son candidat maire, teg ci tam le candidat d'Ablaye Wade, sa deuxième adjointe. Loolu nag day indi frustration ci lu mel ne Yewwi Askan Wi, ndax mënoo nga ñëw ci biir région bi nga investir fi lu bon bon kenn chef de région benn, indi benn département. Ñu dafa jël ñaar ñëpp indi nañ ci département, commune boo xam ne ni mooy Njaañ. Yaa que 2000 voix. Loolu nag moo indoon frustration yi ba nga xam ne bi ñu demee sax ñàkkuñu, mais dañu am confusion de vote, parce que booba tam amuñu woon communication bi war ci Wallu ak Yewwi. Ñu wala ñu wote Yewwi, ñu wote Wallu ci département bi. Loolu moo indi tey ñu amoon 2400 voix yu ñàkk ba tax ñu ñàkk député yooyu.
Jamono ji génn ngeen ci jafe-jafe yi nga xam ni Pastef mi ngi ci woon. Gis nañ la nga xam ne dund nañ ko depuis mars 2021 ba, on peut dire que ni ba 2023 ou bien ba 2024, ñu gis jafe-jafe yooyu. Tey ñu gis régime bi accédé na li nga xam ne maanaam Pastef accédé na au pouvoir. Nan nga jàngatee durant li nga xam ne dund nañ ko?
Waaw, xam nga li may wax rek, dama naan leen chaque chose à son temps. Parce que élection présidentielle, bu ñu indee local mu jàll. Ñu indi élection député, nga xool président Sonko am 70 maires, dikk ci 80 députés. Boo xoolee boobu gàpp, xam ne loolu luy continuer. Lu waral loolu mooy sénégalais yi ñoo jël seen destin en main. Bi ñu ko persécuté, acharné wu ci kawam pendant 2 ans, 3 ans. Mu taxaw fi mu taxaw, gëm ne projet bi luy war a jàmm la, sans moom war a dem, sans ak moom war na dem. Dafa jël courage am à deux mains, fexe jàmmaloog état, parce que jàmmaloog Macky Sall dafa jàmmaloog état. État dafa am lépp, levier yëpp la Sonko jaanaaloo. Mais am na courage, am na fit, am na ngor ba taxaw ne leen li ngeen may jiiñ defuma ko. Ñëpp ànd ci ak moom. Sénégal gépp delluwaat ci li nga xam ne mooy ay valeurs, parce que dañu war a dem à la recherche des valeurs perdues. Loolu Sénégal manqué ci loolu diggante 3 ans yi, loolu lañu manqué woon. Valeurs yu bare bari. Bi loolu amee nag, Sénégal yëpp taxaw ànd ak moom, parce que Sénégal mën nañ ko lépp lañ bëgg sauf injustice. Li Macky Sall ci pouvoir tey mooy injustice lañ ko tegoon en 2008, gars yi ànd ak moom mu ñëw ci pouvoir. Kon loolu tey bu ko tegee Sonko, gars yi dañuy taxawaat xeex ci loolu. Li muy metti metti nag, jànkonte nañu ak loolu ba ñëw ci élection locale, député yi, ñu gagné 80 députés, dem assemblée. Une première fois Sénégal si hémicycle bi basculé ba ngay dem ci oppo, damay dem ci pouvoir bi, parce que 160 députés ko am 10 ba ci 80, ça se voit que ni am nga leader boo xam ne jàmmaloo nga ak moom. Bi Sonko jàmmaloo Macky Sall nag pendant 3 ans, nit ñi dee ci, ñu tëj ci ay nit, yàq ci liggéeyu jàmbur, loolu mënut a ànd ak ndam. Parce que Sénégal itam bëgg na nag lu bon bon booy wax ak moom nga wax moom dëgg. Ci lañ dem ba Ousmane Sonko xam ni léegi nag moom leer na ko ni li mu dëd ma lu jomb ci moom, mu bëmax nit ba kooku egsi. Te loolu moo waral tey projet bi tey egsi tey ba ndox ci loxoy président Diomaye Faye. Loolu nag élégance ci politique, gentleman la, politique affaire gentleman la.
Ok, affaire
Du loo gëm daal damay man maa fi nekk rek, bu doon lool rek mu war a Macky Sall en 2024 mënut a am candidat, parce que mënut a promouvoir kenn. C'est très dangereux dans la politique.
Assane.
Waaw, am na solo soxna si, soxna mi. Mais damaa digg gis benn vidéo boo xam ne maa ngi gisoon si internet bi, Mara Niass di def témoignage si yow. Lan la seen diggante ak Mara Niass?
Waaw, xam nga élection présidentielle dañ ñëw Louga, élite yëpp ñëw Louga. Les élites moo ñu ne condamné woon Mara, Sëñ Baara. Mame Pathé mi ci la bokkoon. Ak Sawolof, les tiktokers ñëpp ñëw. Ils étaient plus de presque une centaine de personnes ñëw Louga. Abdoulaye teeru leen ak coalition bi. Ci suñu coordinateur maître Modou Mané Diop moo def coordinateur coalition bi. Bi leen teeroo nag, ñu ñëw ci def tournée 4 kilomètres ci biir Louga. Ñu sillonné ko. Dem ko Abdou Lahad ndagoo fa. Ñëw sama kër nag à 1 heure du matin, fanaan fa.
Bi ñëwee tamit, comme coalition bi dafa leen teranga, mais dafa jaar ci man, sama kër laay ubbi jox leen ko. Mara fekk ma fa ak Cheikh Bara, muy sama mbokk Cheikh Bara. Bi ñu ñëwee tamit, ñu fekk fa jigéen ñu am fulla, jigéen ñu am fayda, ñu dalal leen nag, ndax loolu mooy suñu ñun, loolu mooy suñu teraanga, mooy suñu origine. Ñun fi ñu dëkk noonu, ku dikk ñu dalal la. Parce que suñu waajur yi dañu dëkkoon Jurbel, di Bawol Bawol, daloo sëriñ sépp, daloo kilifa yëpp, ba ñëw ba Louga, dëkk ci kër goo xam ne ñëpp xaj nañ fa. Dañuy am élève, dañuy am fitu ak fullay dalal suñu élite yooyu. Ñu ñëw nag jëf-jëf rafet ànd ak ñun. 3 jours lañ fa def ak man ci kër gi, weeru koor, metti lool. Mais ñu gëm ni tamit projet Ousmane Sonko bi, képp ku ci ñëmut a engagé lu metti doo ci dem, parce que lépp ku ci amut kaso deewoo ci, da nga nangoo engagé.
Lan moo ci métti?
Xam nga métti gi mooy Ousmane Sonko, képp ku ànd ak moom rek, toujours yow yaa ngi ci yow loo wax rek bokkutoo.
Voilà.
Yow toujours da nga lay dañ, yow doo wax dëgg, doo ko def, juboo, yow lépp yow. Bu Assane Mesere tey ne woon tey damaa bëgg ànd ak Ousmane Sonko, luñ buub xëpp ko. Waaye su ma nee maag Macky Sall ànd, luñ buub kenn moo xëpp dara. Te loolu nag moo nekkoon deux poids deux mesures yi état doon doxee ba tax ñëpp ragal. Ñu bari dañu ragaloon pour dem ci élection yi, dem far, mais dañu mujj Sénégal yëpp xippi seen i bët, xool xam ne far rek muy dëgg pour jële fi ji fi nekk. Pour jële leen fi rek, foog nga am fit, am fulla. Moo tax ñoom Mara bi ñu defee Louga, jóg ak seen i moyen, dugg département Louga, dem Mbour, ñëw Thiès, jaar Louga ak seen i moyen bopp ak ñoom Cheikh Bara. Loolu lu ñu war a rafetlu la, parce que ñoom bi leen neexoon ñu toog xaar président Ousmane Sonko am génn bi, dañu jóg seen i moyen ak seen i oto, ànd ak seen i lépp ak Mornar, di remercier encore Mornar Gueye, parce que moo génnee parking am, ànd ak ñoom dem. Def seen alal, kenn fekku leen ci. Ñëw fekk ñu tamit def suñu yëf, kenn fekkuñu ci. Amuñu benn nit boo xam ne nee nga da nga jégal Louga wala nga nekk ci kilifa wukkati xaalis jox ñu. Dañu def suñu levée de fonds ci suñu biir coalition, jàppale askan Louga ba Louga taxaw tey basculer jëm vers l'opposition, une première fois dans l'espace politique depuis 100 ans. Louga mosul am opposition bu gagné Louga depuis Senghor.
Voilà.
Waaw.
Ñu daal di continuer ba léegi, mais dañuy dikk ci li nga xam ne mooy régime actuel bi nga xam rek ne tantôt yaa ngi wax que ne une première ci histoire du Sénégal, opposition maanaam basculer tendance bi nga xam ne moo amoon foofu noonu ci Assemblée nationale. Mais ñu gis ne accéder ngeen au pouvoir, Pastef, mais régime bi jamono jii nii, début yi nga xam ne commencé na ko ci wàllu foncier, ci wàllu agriculture, maanaam lépp loo xam ne rek askan wi koy soxla, ñoom ña ngi cey bëgg a joxoñ. Surtout itam ci li nga xam mooy denrée bi, maanaam wàññi dund gu cher gi. Date bi nga wala délai bi nga jox nañ ko askan wi ndikki ëllëg ak jàmm la, jàpp nga ne li ni mel dinañ ko réussir?
Waaw, xam nga régime Xam nga régime actuel bi, bi muy ñëw dafa fekk dëkk, dafa ñëw fekk réew mi nekk lu yéeme.
ak attentes yi.
Maanaam dama ne leen crise dañu am ci réew mi boo xam ne ñoom sax xam naa ne xam nañ ko xëy na wala xamuñu ko. Mais ku xam Macky Sall li muy doxee, diggante bi muy dem rek, boo xool li mu fi def ci ay dëkk rek, ça se voit que ne bëggul woon réew mi ki koy yor bu di koy nekk jafe-jafe. Man je ne sais pas, Macky Sall pour man en tant que président né après indépendance, jaar ci libéralisme, ànd ak Abdoulaye Wade mu formé ko pendant 12 ñaata at, 99 ba 2020 ba deux ba presque 2008 mi nga ànd ak président Wade, yor occupé institution yu bari ci réew mi. Su demee ba yor réew mi, ñu dem ba xam ne bi ñu paree ba Ousmane Sonko ñëw ak Diomaye nekk président, première constatation mooy foncier bi. Sa foncier bi du Sénégal, du Dakar rek, fépp la Sénégal. Suñ Louga moo raw.
Louga.
Louga moo raw pour ma wax loolu.
Ba du pàccoo dafa am.
Fépp la am foncier. Nous avons un boulimie foncière dans ce pays, parce que loolu li ko waral mooy nit ñi dañu dem ba fa yaakaar dëkkuwaay yow yaa ko war a dëkkee, jël ko denc ko ay milliards. Am ñoo xam ne tey man gis naa ñoo xam ne nii à Louga dañu ñàkk sax touche toile bi ñu defee, toile bi ñu demee toog, te ay jigéen lañu. Te ñoo ngi tey ñu dañuy jóg uniquement ñun dem leen seeti pour jàppale leen ci action sociale, parce que jigéen ba mu fa suturoo rek, ça se voit que ni sutura amatu, te jigéen dafa am sutura. Mais li am ci réew mi ñu koy topp ba Jomaay ñëw toog fi Thiès, dem Mbuur, nga gisaat li xew ci réew mi, muy li nga ne agriculture bi ñu ngi ciy wax, yooyu yëpp dina ñëw. Mais Sonko, mais Jomaay am na projet bu mu teg, mooy lépp lu fi nekk litige dina ko lijjanti, parce que ñoom dañ nekkoon impôt domaine, xam lan mooy foncier, xam lan mooy fiscalité, xam lan mooy état, parce que ils ont sorti de la école bi gën a kawe muy ENAM, parce que ñooñu xam ne administration. Ku wax ne xamuñu ko, yaa wax la neex. Ñooñu état la ñu xam. Kon li nga xam ne moo ne ci réew mi, ñu yàq ko lépp lépp lépp, muy séddoo ko, pàccoo ko ay hectares, Jomaay wax ñëpp dégg ko ci Sénégal. Loolu lu ñu war a taxaw seetlu la. Ko bàyyi mu dem, ñun daan ko dénoncer, parce que ñu bi ñuy fal Jomaay, faluñu ko pour mu def rek lépp mu teg ko ba pare dellu gannaaw. Dañu bëgg mu dem vers l'action, dox ci ba ku ci nekk pièce comptable ñu traduire dans la justice, nga fay wala nga delloo terrain jox ko ñu ko les ayants droit, parce que am ñoo xam ne amuñu fu ñu dëkk. Nga dëkk ay 15 hectares, 13 hectares, loolu problème boobu partage problème ne ku yor sa gerte di ko dagg. Te loolu lépp suufu réew mi la, réew mi ko moom, ñu moomuñu ko. Macky Sall bàyyi nag réew mi, bàyyi nag coono yi, dem yoonam, mais Yàllaa fi nekk. Ñi fal, ñi leen fal, Ñoo leen di accompagner bañ am résultat, incha Allah.
Ok, mais topp ñooñu tamit war nañu toppaale Macky Sall. Puisque ñu ngi koy wax que ni buñ poursuivre ñi le, Macky tamit waruñu koo bàyyi parce que ñoom jékki-jékki ñu rek am yooyu les terres.
Man damay leen problème bi mooy Macky Sall waroon génn Sénégal, jaar tapis rouge bi dem. Pour man loolu laa xalaat, waroon a génn Sénégal parce que lii am lépp moom la. Parce que képp ku jàpp Macky Sall, jàpp nga 80 ñi fi nekk sàcc suuf si, ndax lépp moo leen ko jox. Bu ñu sañee décret yu mujj yi, c'était à 2 jours de son départ. Kon kooku vraiment nga xam ne kon bëggul Sénégal. Bu nee am na bilan matériel, mais il a un bilan immatériel ci 3 ans yoo xam ne ni taxaw na Ousmane Sonko def ko benn nit koo xam ne ni lépp lu bon Ousmane Sonko la, mu topp ci ginnaaw ba tey lii am tey ba tax jëlee ko fi. Mais kon tey Macky Sall dañu ko war a indi ci réew mi tey, traduire ko dans la justice. Dañ ko traduire, haute trahison la def. Di kii wax Clédor Ciré dafa def haute trahison parce que Sénégal mérité wul lii ci moom. Jox nañ ko 2012 65% plébiscite, kenn waxul. 2019 jox ko 50% à 19 heures, kenn coowut. Une coalition de quatre conseils, man ki laa bokkoon, j'étais la plénipotentiaire de Madické Niang à Louga. Te man je suis dans le PDS pendant 20 ans. 99 ba 2021 maa ngi ci PDS. Man musuma transhumé ci benn parti. 99 ba 2000 maa ngi ci Ablaye Wade. 2021 laa ñëw local, nawetaan la, sa gox ngay gagné, ma dem élection locale pour gagner sama gox. Ci laa nekk candidate à la maire de Louga. Loolu moom indi Yewwi Askan Wi ba ma ñëw tey coalition Diomaye président. Kon ñun gëm nañ ni li nga xam ne ñun xam nañ ko, Macky Sall 2019 bi ñu koy jox 58% yi, c'était à 19 heures, ndem si Yàlla si moo ko prononcé. Yàlla na yaxam sedd. Mais yooyu yëpp amul solo. Am solo mooy bi ñu ko joxee réew bu egsi ba 2024, réew mépp da ko bouleversé, changé jikko yi, changé lépp, def ci kër yëpp animosité. Li Diomaye njëkk a wax ne nañ fexe ba cohésion sociale boobu dina yomb, dina yomb, mais nit ñi ñoo ko di seen bopp, dëkk bi am jàmm.
Mais Macky Sall ba muy mujj cohésion sociale boobu la woote woon, maanaam jubóo national bi nga xam ne bëggoon na ko woo acteurs yeeg li ni mel, moom mi ngi doon jéem a rattrapé wu quand même.
Non, c'était juste pour da doon def rek benn, je ne sais pas mun ma xam tur bi, mais da doon def loo xam ne Sénégalais yi xëy na xam ne booba ñàkk na réew mi, xam na tamit amul candidat bu mu war a teg. Il fallait que mu jéem a woo ñëpp ci les, te loolu amul njariñ. Ñun soxlawuñ ko. Li ñu soxla woon mooy Macky Sall doxal dëgg, doxal fulla ba ñu jëri ci réew mi, mu teg fi kenn keroogee ñu ku ne dem sa yoon, ku ne dem seet ku Yàlla jox njël. Mais Macky Sall mënut am cohésion sociale ndax dafa taxaw ne Ousmane Sonko nangam, taxaw di tëj waa këram, di leen toroxal, di jël ay nit wàcc nañ ci mbedd mi, rey ay nit, ay doomi jàmbur yoo xam ne tey xale yooyu tey bi ñuy fal ci la bokkoon en 2012. Kon Macky Sall ñun mënuñu ko wax leen lu dul li nga ñu defal ak li nga ñu teg attanuñ ko, waaye ñun bu ñu sañoon dañ koy traduire dans la justice, ndax bu ñu ko jàppoon tey rek li Baam Ndiong wax, Dame Mbodj wax, keneen ku ñëw dana jàpp. Mais fii jàppuñu ko du yomb. Mais nag dinañ fexe ñun ba ku fi nekk rek lekk alal mi da ko delloosi. Mooy ñu defuñu ko rek règlement de compte, on fait reddition de compte. Reddition de compte nag, règlement de compte bokkul. Règlement de compte baaxul cim réew ndax doo liggéey, doo liggéey.
Am na solo. Xam naa ñu delluwaat ci foofu nga xam ne fa nga nekkoon, seen coalition boobu yaa ak ñoom sëñ Mara Niass, Cheikh Bara Ndiaye, Mor Parkin, Mame Pathé. Bi ngeen nekkee Louga googu daal wër ba doyal, bi ngeen duggee Darou Mousty, Modou Diagne Fada ngeen dàq leen fi, dóor leen fi ay bali fital. Dégg naa sax moom da nga ne woon xam naa jikkoy Modou Diagne, ñi mu maa dem. Jikkoy Modou Diagne yow xam nga ko, ay dëkkandoo ngeen.
Ñu nekkoon ca Waaro, maa moom ca Waaro.
Waaw, gis nga ko, xam nga jikkoy Modou. Mais loolu amoon noonu ba Cheikh Bara waxoon ni loolu moom du lu ñuy bàyyi, far force danañ ko àtte, te buñ duggee si weer bi dinañ ko yóbbu si yoon, dañ koy tëj. Fan ngeen si toll?
Dama ne xam nga Cheikh Bara dafa dugg Louga, ñu teral ko. Mu génn Louga dem Ngumba, ñu teral ko. Dëkku Daam Mbodj. Mu génn dem Darou Mousty à 19 heures.
Ñu teral ko.
Bi mu duggee Darou Mousty di def déclaration, ñu génn ci koñ ay oto tiré ay bali fetal. Nee nañ sax Mara daal di dafa réer, lu sax Bara wax ne daal di Mara moo fa nekk, waaye daal mu ñëw fa ne mu ngi otoom. Mara ne ko Fada dafa doon bëgg a rey. Mais loolu bokku ci fa politique. Ndax Modou Diagne Fada jeune la, bokk UJTL ci PDS, ñëw ci Macky Sall, ministre de la santé, nekk na ko ci Ablaye Wade. Ñëw tey ba nekk tey ci Macky Sall, ku ne xam ne directeur de Sonacos di portefeuille bu baax la. Fada jeune la bu pertinent, jeune la bu am xam-xam, mais bi mu demee ba dugg ci Macky Sall la am jikko yi mosu ko am. Fada au PDS mosul am jikko yi. Macky Sall ko jox jikko yi. Gis nga Macky Sall, ku ànd ak moom da ngay nekk cuune.
Ah déet.
Cuune pire ngay doon. Boo ànd ak moom doo def li nga war a doo ko def, li nga war a xam doo ko xam, ndax lépp lay nëbb wala jikko yoo xam ne nii pour nga dal ci askan wi, te loolu mooy forum. Moom à chaque fois Macky xamul, amul élégance ci politique. Macky léppam tontu la, réyal koll, réyal biir, réyal lex, pour moom lépp doole ko war a def.
Te xamul ne Sénégal yi doxuñ ci doole.
Lu tax bi fi nekkee ñi woo woon a génn wax?
Man bis ma fi nekkee, man toog naa télévision Louga au débat public la fii, mais teg naa télévision Louga.
Loo fa waxoon?
Mais je l'ai attaqué chaque jour, ma ne ko li ngay def tegoo ko fenn ndax
Waxoon nga ni mu tuddoon nga li nga tudd si moom nii.
Waaw, yow dama ko ragal man Macky Sall.
Mais attaqué, mais da nga doon ko nuancé.
Non, élection yi nekk sax man marche ba maa ngi ci élection yi, marche ba maa ngi taxaw génn à Louga, marche ba damay génn sax sama drapeau ne ci marche yi.
Amoon na ay jamono yoo xam ne
Yëkkati ay kàddu.
Non, xam nga ci kàddu loolu, mais journaliste yi lay posé question ci biir débat, ci biir télévision yi, duñ la posé question boobu. Dañ ñaan la yow loo gisee nguur gi, nga wax lañ ca gis. Mais bu ne Macky Sall, ma ne Macky Sall lii doxale ci réew mi.
Mais xam nga tey ji laaj ñu la loo gisee Macky Sall te xuus nga si.
Dama Fi mu toll nii, fi mu toll nii Fi mu toll nii ñoo yor suñu nguur, yor suñu pouvoir, lu ñu neex la ñuy wax.
ci ngañ nga lay na nga gauche droite Macky. Da ngaa xam ne sori na fi.
teg ko ci yoon ak yar ak diplomatie lañ ko jekk.
Da ngeen di jaay doole.
Mais moom Jaay ñu kenn doole, xam lu ñu defa?
Da ngeen di jaay doole après.
Dañuy fexe ba nit ñëpp xam ku ci nekk la nga war nga wax ko mu yem képp. Mais Macky Sall nag, Baye Assane, yow sax en âme et conscience, bu la Yàlla may sam xel rek te dofoo te ruube woo, Macky Sall xam ne baaxul ci réew mi. Baaxul ci réew mi, yàq na réew mi yëpp, yàq na.
Pourtant liggéey na fi de.
Liggéey na fi, damay la il a un bilan matériel, mais il a un bilan immatériel. Ñaari bilan la boole. Bi nga xam ne mooy yàqu nag mooy li mu dal ci askanam. Ñu fal ko pendant 12 ans, mu yàq askanam, toroxal askanam, xëy askan bi yëpp taxaw bañ ko. Lu waral loolu?
Yàq jikko yi.
Yàq jikko ba dama ne dañu war a def à la recherche des valeurs perdues, maanaam di wëri wëti wëti jikko yi yàqoon ñu indiwaat ko. Ndax man sama biir kër ñëpp Ousmane Sonko lañu àndal, samay sœur ñu bokkal baay ndey, sama yaay sax Sonko la àndal. Ndax du nekkuloon Sonko, c'était juste li ñu teg Sonko la gars yi attanul woon. Man mii, j'étais persuadée que ne je suis une libérale libre depuis 20 ans, mais bi ko ci Yewwi Askan Wi laa xam ne c'est l'homme qu'il faut la place qu'il faut, mooy Ousmane Sonko. Parce que nit bu amee fit, am ngor, da nga koy bàyyi mu liggéeyal réew mi, pare mu taxaw ne la lenn mooy sikk Ousmane Sonko ci Macky Sall. Ousmane jël alal réew mi, loolu rek moo Macky Sall bañ Ousmane Sonko, sàccu ma rek la ko wax. Lekk ma fukki dërëm, loolu rek moo tax Macky Sall teg tànkam ci Ousmane Sonko ne ko doo fi waxee, doo fi jëfe. Tey Yàlla dogal, tey Yàlla moom atte nañu. Sénégalais yi ñun ñoo am première fois depuis 1960 ñu fal président sénégalais yi, c'est la première fois ñu fal président.
Mais pourtant président Macky Sall bi ñu koy doog a fal, gaa yaa ngi ko doon wax de.
Non, non.
Avant indépendance, président bu bees.
Déedéet, président Macky Sall, Abdoulaye Wade ji ko ci réew mi, dañ ko fay jëlee parce que Abdoulaye dafa def quart bloquant ci ak Karim Wade, gars yi ne ko 23 juin du fi dal. Mais ñun ñoom ñëpp, ils ont derrière les multinationales, ils ont derrière des lobbies, ils ont derrière les multinationales, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci derrière multinationales yi. Amul kenn ku fi falu te ñoom faluñu la. Du sëriñ faluñu Ousmane Sonko, falul Jomaay, kilifa falu ko, Sénégalais ñoo génn fal ko. Kon ñooy taxaw ak Jomaay ne ko li lañ bëgg, li ngay def.
Daa am sëriñ bu taxaw ne ñoo ko fal.
Benn sëriñ taxaw fal Jomaay.
Sëriñ si.
Kenn mësul fal Jomaay ci Dama maanaam xam nga da nga naan dem ba falu.
gaarwaare sëriñ si daal. Da ngay gaarwaare sëriñ si.
Yàlla tere, man may sëriñ, man sëriñ taxaay sama sëriñ la.
Kon loo si tuddee sëriñ yow?
Dama ni xam nga da nga naan à chaque pouvoir nga dem sëriñ si waxtaan ak ñoom, laaj leen li ne ma bëgg a falu.
Loo tuddee sëriñ
Mais moom toog na ba génn prison 11 mois, génn prison 12 jours, génn dem ci réew campagne.
Fekk na booba dem ngeen si sëriñ si ba pare, yow ànd ak waa Louga, ànd ak ñoom Cheikh Bara, fi ngeen war a dem ngeen dem fa.
Xam nga ñun foofu c'est au niveau local.
Kenn ku nekk dem nga fi nga war a dem.
Maanaam sëriñ si, ñun ñëpp dem ngi sëriñ si. Maanaam ci pouvoir da daan def, boo waree falu da ngay am ñu lay fal di la téyel ci réew mi, ne la yow ko dama bëgg kat kii tey nga jàppale ko pour mu falu.
Koo mas a gis ab sëriñ fal ko?
Du fi jeex.
Kan la?
Ku ci nekk.
Macky Sall ban sëriñ ko fal?
Dama ni Dama ni Macky Sall ànd naa ak sëriñ bi ko sëñ Saliou di ñaanal, boobu lay dugg en 2007.
Waaw, boobu mi ngi si gouvernement bi.
Dégg bi mu génnee ñaanal na ko 2007, sëñ Saliou génn àdduna, mu ñëw ci Alaaji Baara ñaanal na ko.
Loolu ak ñaan la Ñaanal rek, waaye bokkut ak fal.
Bi mu fal bi mu génnee tamit sëñ Sidi Mokhtar ñaanal na ko.
Waaye ñaan bokkut ak fal.
Te Maanaam waaye ñun loolu, maanaam loolu dafa amul ci ñun, maanaam ñun ci ñaari candidat yi ci Jomaay.
Dëkk si lañ dëkk.
Non, Jomaay gisoo ko mu dem benn kilifa diine, kilifa diine gisoo ko fi, wax ma ko. Xanaa après la fa dem, après la fa dem.
Non, pas dem gi, mais ñaan.
Xam nga ñaan moom sëriñ séppay ñaan, sëriñ séppay ñaan, ndax ñun sax dañuy ñaanlu.
Dañuy ñaan ki gën ci réew mi.
Man sama sëriñ bopp bi nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne man defe naa ne sëriñ benn gënu ko, muy Cheikh Modou Mountakha, Yàlla na Yàlla guddal fan, wéral cëram. Defe naa ne ko kurusam googu, defe naa Sénégal bëgg ñëpp jàmm. Defe naa bu tëddee ba guddi, sëñ Mountakha amul kenn ku mën a wax ne sëñ Mountakha ñaanlu Sénégal, amul xaj ak seen, du Jomaay, du Macky Sall, du keneen, ak man ñëpp lay ñaanal. Kon kooku waxoon wax, mais dama ni ci politique da daan am booy campagne da ngay jóg dem, ñu naan diw moo ko financé, diw moo ko financé, diw moo ko financé.
Voilà, léegi sama question bu mujj, noo gisee taxawaayu Moustapha Diakhaté, Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne si réew mi ak gouvernement bees bi?
Cheikh Omar, Cheikh Baye Assane nag, man danga may wax la may laaj ñoo xam ne ni vraiment Non, man Baye Assane, man pour man ñooñu Baye Assane, pour man ñooñu moom vraiment amuñu importance Sénégal, parce que man nit bu fekkee da ngay wax depuis début di magum jëmm, ana Macky Sall ki bay rajo Sonko, bañ koy raje Moustapha Diakhaté la jaar assemblée nationale.
Ñooñu
Kooku mënut a bëgg Sonko. Bu doon Sonko yoon ay milliards ko jox du ko bëgg, Yàllaa ko def ci moom. Kooku moom ci biiram la, c'est C'est son fort intérieur, kooku moom la engagé.
Da ko bañ daal. Ñaar ñi ci des.
Yàlla nag noppal ki ci des ni moom, xam nga nit moom du wax dëgg. Man te kilifa yor njaboot di wax du wax dëgg, te loo wax ñu weddi ko. Man vraiment man Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne moo daa ko feeñ Sénégal.
Ñoo fi dàq fen.
Voilà, mu ñëw sànq tantôt dama dégg say biir wax nga ne ñun ñoo yor nguur gi, lu ñu neex la ñuy wax. Est-ce que tamit yooyu le propos tamit nekkul ne c'est à éviter?
Non,
parce que vu que ni régime passé, régime bu ñu weesu, gis nañu ba ñu yoree nguur gi, ñoom ñoo doon buum di buum bi, lu leen neex mooy am, lu leen neex du am. Su leen gisee ngeen teniraat propos yi, est-ce que tamit du nekk benn?
Non, ni ma Assane interpellé la. Mais man xam nga ne ñun ak Ousmane Sonko, ni ko Yàlla yare ak Diop, président Diomaye, du ñu def mukk lu leen xeebe ci dëkk bi, ndax dañu war laaj réew mi ci yar ak teggin jox leen ko, Yàlla laaj leen ci xam-xam jox leen ko, Yàlla yéen ci dignité jox leen ko. Man ni wax ak yow, Louga ma dëkk, Aminata Mbengue ma nga fa.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Ne troisième institution au conseil.
PS.
Tafa Diop ma nga fa, Moustapha Diop ministre conseiller, ministre maire. Mamour Diallo ma nga fa, DG ONAS bi. Bu démb la fa jógee. Nekkoon na directeur de impôt domaine. Omar Sylla ma nga fa, Xataab nekk directeur Sénégal Dem Dikk.
Effectivement.
Mbéri Sylla nekk fa président du conseil départemental.
Mbéri mooy ki doon xeex ak Sonko.
Waaw, ci assemblée. Nekk fa président conseil départemental, nekkaat fa tamit au conseil, nekkoon député pendant 7 ans. Ñu am fa ay ténor dans la région de Louga, ay ténor.
Kon Louga développé na.
Ñoom ñëpp dañoo leen a jël, taxañ leen, jël bale sànni leen ci biti, dañu leen bale teg leen ci saretu mbaam ñu abale. Dafa waral loolu. Mooy c'était juste pour un référendum. Mooy Sénégalais yi dañ ne ah day continuer Amadou Ba, dafa de la continuité Amadou Ba, parce que je continue le programme de Macky Sall. Ñu ne ko duñ ko def, ñun dañuy def la rupture. Loolu moo tax Sénégalais yi dem ba Louga tey ñu mën a gagner plus de 10 000 et quelques voix ci seen kaw, te région boobu yépp ñoom ñu téye woon ko depuis 1960. Abdou Diouf gagné fa, Abdoulaye Wade gagné fa, Macky Sall ne fa pendant 12 ans. Ñu ñëw en 2024 renverser la tendance. Loolu dafa laaj nag taxaw seetlu. Une première fois que région Louga rek moo def loolu ci Sénégal, ñoo fa am yi ministre ak yi député ak yi troisième institution au conseil, ñoom ñëpp ñu jël leen foofu ci nguur gi. Te loolu tamit ñu war a wax taxaw seet ñi ko def ñan la, sont des cadres, ay Lougatois, am jeunesse consciente, des coordinateurs départemental comme communal. Abdou Lahad Ndiaye nekk foofu ci biir dëkk ba, génne France, jànge fa. Premier cagnotte digital bi indi Sonko, c'était en 2016 bi ñu ko dàqee, mu ubbi cagnotte digital en France pour jox ko Sonko. Nekk ingénieur boo xam ne indi Modou Mané Diop, nekk moom tamit un magistrat juriste. Ñu ni Pa Moussa Sy, nekk koo xam ne écrivain la, nekk une tête pensante ci biir coalition bi. Ak ñi ko war a Cheikh Bamba Dièye, Souleymane Jules Diop, ñoom ñëpp nekk ci ay coalition, nekk ay mouvement, ñooñu ñoo taxawal coalition Diomaye président bi. Ak les coordinateurs départementaux communal de Louga. Ñu ànd taxawal loolu ba tax ñu gagné ko. Loolu ça mérite vraiment, dafa laaj loo xam ne nii dañuy war a xam ne ñi fa nekk Louga, c'est pas tout ñëpp, c'est pas donné à tout le monde ñu def loolu.
Ok.
Waaw.
Léegi ñu jeexalee ko ci attaque yi nga xam ne ñu ngi koy def ci régime actuel. Parce que gis nañ ne yàkkamte gi nga xam ne ñenn ci Sénégalais yi am nañ ko. 2 mois lañ ci def, defaguñ lenn loo xam ne lu maanaam lu ñu mën a téye la, maanaam mu nekk ay mbir yoo xam ne ay kàddu yoo xam ne ñu ngi leen ko koy jagleel. Nan nga jàngatee yooyu les critiques?
Waa, xam nga tamit nag critique moom vraiment bu amul nag, nit ki moom moo lay poussé ci nga mën a def li nga bëgg a def, parce que tamit booy def rek ñu naan la baax na, baax na, da nga yaakaar lépp def la. Mais nag critique yooyu tamit du leen teye def li nga bëgg a def, parce que ñun pression bi amul solo, pression bi ça ne passera pas.
Ah bon?
Rien ne sera plus comme avant. Rien ne sera plus comme avant. Pression jeex na fi.
Kon yenn régime dañu leen teg pression.
Non, xam nga pression bi la war a teg, ñun pression teguñu ko régime, da ko def 12 ans ci réew mi nga teg la pression. Macky Sall bi ñu ko jox réew mi di Diomaye def le 2 le prête serment, le 5, le 4 mu dem joxe, mu jox gouvernement. Fal premier ministre. Fal gouvernement. Ñi ci fal ñi ñoo xam ne xamu leen. Ñu leen fal sax dañuy laaj, xamu leen, xamul seen téléphone sax. Kooku dana wut l'homme qu'il faut, la place qu'il faut. Un homme la wut koo xam ne nii am na expérience, am na expertise, am na tam compétence, parce que réew mi loolu laaj, dafa laaj joyante ko. Réew mi dañ ko lay joyante ci côté yëpp, li naan jub ak jubanti, dañuy wax joyante boole ci. Parce que dafa jeng. Te jengool war a lépp moo ñi fi nekkoon ñoo yor réew mi teg ko loo xam ne attanu ko. Ay doomi réew di jar ci géej gi, di dee, 7000 personnes dee ci géej gi, jaar ci yoonu suuf yi. Xale yi ni seen biir kër di reyante ci mbedd bi, loolu lépp mooy perdre repère, perdre connaissance, confiance, te loolu dafa war a jóge. Kon Diomaye di ko nit ñi war a teg mooy lan? Ñu accompagner ko mu liggéey, ñu may ko délai mu liggéey, may ko temps de grâce mu liggéey. Nee la 15 maa ngi dund bi ba suba la 15.
Maanaam teg na benn plan d'urgence la bëgg ñu.
Waaw, bien sûr, parce que tamit sénégalais ñoo toll foofu. Dama leen man, si c'était moi, man maa doon place Diomaye, man j'aimerais bien faire ba sénégalais yi dafay importer. Sénégalais amul leen lu bay ci dëkkam, du ceeb, diwlin di ko importer, suukar, lépp da koy jëlee ci réew mi indi ko ci biti biiram moomu ko. Ku mel ni tey nga war a jël wàññi ceeb, mais dañu am ci kaw inflation, am ci kaw ñoo xam ne ñi la jox ceeb bu ñu amee, bu fekkee dollar bi dafa commune dafa loolu def léegi day wàññiku. Bu yokkoo nga xam ne yokku na, ay yoo xam ne wàññiku na. Léegi li nga def na mooy à chaque fois que nga xam ne jël nga yow sa denrée wàññi ko, ndax Sénégal yi tamit loolu moo nekkoon seen objectif. Mooy nekkoon li nga xam ne ñoo xam ne ñëwoon Diomaye wàññi dund bi, wàññi essence bi, te fexe ba xale yi liggéey. Loolu nag yépp mi ngi ci, mais gëm naa li mu def des ministre de l'agriculture bi mu demee fay démb di fay 15 milliards yi ko fay ñi nga xam ne vraiment ñooy producteurs yi, ça se voit que ni y a un pas, te pas boobu nañu ko saluer.
May bëgg nag à chaque fois bu ñu wax dara, ñu koy teg ci objectif, teg ko ci rafet, ndax Jomaay, sénégalais yi ñoo ko tànn. Jomaay, suñu borom a ko tànn, loxo suñu borom a ne ci nguuram gii, te gëm naa suñu borom moo koy defar te kenn mu ci dara.
Sénégal dañ ko teg ba pare yàkkamti ko. Voilà, ma lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Ami Seye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, madame Ami Seye, di la bàyyi nga daal di tàggoog suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon ñu bàyyi xel.
Waaw, may remercier waat encore Ndeya, may remercier ma sœur ci pertinence bi, débat bi, di remercier sama frère Baye Assane, moom day sànni xeer rek sax, li ma laaj lépp xam nga ni gan leer na ko ni naa ki tontu, waaye day bëgg rek di ma dugal ci yoo xam ne nii xaw ma ko, waaye moom comme nooy doxee dama koy comprendre.
Am sens.
Beneen bi nag mooy may remercier tamit waa Louga yi ma jógee, parce que dama jógee Louga mi sama dëkk.
Ñu nuyu waa Louga bu baax a baax.
Waaw, may Louga, nuyu waa Louga yëpp, sama njaboot, samay waajur, nuyu ñëpp, di nuyu tamit coalition Diomaye bi nekk Louga, di jët ci Abdou Lahad nuyoo bi ak ñi mu àndal ñëpp, jigéen ñi bawuma kenn. Di nuyu tamit sa maam Pathé Mbaye, ndax lii moo ko piloté ba mu egsi ba fii. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñëpp bokk nañ ci coalition bi, di leen gërëm, di leen sant, nuyu Solution TV, di ñaan télévision bi dema dema dem ba Sénégal gépp di ko seetaan, mu nekk mu kawe seen njort, ndax ñi ci nekk ñëpp ay taalibe la ñu boole ko gëm nag li ñuy def, liggéey bi yàgg loolu depuis Walfadjri. Kon ma leen di remercier, di wax ne macha Allah, nañu bàyyi Diomaye liggéey, bàyyi premier ministre dérouler le gouvernement, sénégalais yu dal ñu liggéey liggéey Sénégal, ku ci ne gis sa bopp ëllëg au soir bi ñu waree renouveler seen confiance joxaat de. Gëm naa ne ils vont être là jusqu'à 40 ans te gëm nañ ko. Merci.
Voilà, merci beaucoup. Di nuyu waa Louga bu baax a baax, di nuyu waale waa Jaajoor de fa nga xam ne rek fa laa dëkk. Voilà, effectivement maa ngi leen nuyu bu baax a baax, waa Jaajoor de yëpp yëpp yëpp, waa Kokki, Thiamène, et cetera daal, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu.
Sama maam dëkk.
Ah, macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp.
Macha Allah.
Assane, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Lay Diallo mi nekk ci régie bi ak ki nga xam ne mooy topp ak Modou Diouf, Fallou Goumbala, di jaajëfal ñëpp. Ci kanam tuuti yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.